Gisuñu fenn foo xamante ne ni Cheikh Diba taxaw na ak ñoom wax leen ne leen day lebi. Kon lan moo ci war a nekk ñoom seen taxawaay au jour d'aujourd'hui, étant donné que c'est eux qui représentent le peuple au sein de l'hémicycle? Parce que wax rek ne waxul dara moom, loolu warta doy xanaa.
Assemblée goo nga laaj mooy Cheikh Diba bi muy wax tey leeral, dafa wax ni fépp fu ñu war a jaar, jaar nañ fa avant ñuy lebi. Mooy mbir mi nëbbuñu ko ba ci Assemblée nationale. Ba ci Assemblée nationale nag nëbbuñu leen dara. Bi ñuy leb yëg nañu, bi ñuy lebi yëg nañu, kon bi xaalis bi ñëwee yëg nañu. Ñu jekk ba si yàgg dégg Pape Djibril Fall, ñu jekk ba si yàgg yëg Abdou Mbow mu wax ni lii xaalis bi ñoom yëguñu ko, dañoo war a ñëw Assemblée nationale leeral xaalis boobu nan lañ ko lebee ak fan lañ ko lebee, mais nan la ñu dugal leb boobu. Beneen bi tamit moom mooy Thierno Alassane Sall bi site bi bindee li nga xam ne rek moom mooy article bi, li mu njëkk a wax moom mooy nañu ñëw Assemblée nationale leeral xaalis boobu, mooy kañ lañ ko lebee ak nan lañ ko lebee ak nañ ak fan lañ ko lebi jee. Li gën a yéeme nag moom mooy mars 2025 ba mars 2026 ñu ñuy soog a benn site internet bu nekk bitum réew bind ni réew mi kat leb nañu xaalis, ñaari banques yi lañ ko lebee. Ñoom ñuy soog a génn ni dañuy leeral askan wi. Leeral lu ñu askan wi.
Seen bopp.
Seen bopp la ñuy leeral. Parce que bu doon leeral askan wi mooy bi nga demee di lebi rek, bi nga ñëwee am alal gu toll noonu, ñun ñuy wax ni 400 et quelques milliards la, moom muy wax ni 700 et quelques milliards la. Chiffre bu toll noonu boo ko andee war nga cee mën a nag bàkkoo war ni andi naa financement bu toll naa.
Wax fan ak fan lay dugg.
Wax fan ak fan.
Transparence, c'est la moindre des choses.
Mbir mi après leb bi mooy alal googu. Fan la dugg ci Sénégal yi?
Surtout ça, c'est la grande question.
Fan lañ ko def ci Sénégalais yi? Ndax feeñ na ci santé bi, ndax feeñ na ci éducation bi, ndax feeñ na, ndax feeñ na? Foofu la question bi nekkee. Waaye doonatul sax ñoom après bi ñu dëggalee mooy ni site bi wax na dëgg ni lebi nañu, mooy léegi lan moo dese Sénégalais yi moom mooy fan la xaalis boobu dugg, ndax dina dafa jariñ Sénégalais yi wala fan la jariñee Sénégalais yi.
Sachant que Ndiaga, période bi xaalis bi xëy na yegsee, selon information yi ma fort ci journal bi bien sûr, période boobu la réew mi méttee méttee méttee, étudiants yi di laajte 85 milliards aux alentours, si je ne me trompe pas, enseignants yi en parallèle, keneen ak keneen. Mais xanaa boo indee 800 wala 700 milliards près, war nga cee mën a fatt ñeenti turu ba sax yëngu-yëngal yi nga xamante ne nii moo fi doon am wàññeeku. Mais période ba nga lebi jee, période boobu lañ gënee sonn, kon fu xaalis bi dugg?
Boroom kër gi maanaam heure bu waree joxe dépense rek ci dëkkandoo yi ci kër gi lay dem lebi, dëkkandoo yi ci koñ bi lay dem lebi. Maanaam bu subaa bu waree dem war a joxe dépense, bu nee ko ana dépense bi, daan maa ngi ñëw dem kër mbay leb fa ñëwaat. Bu subaatee ñu laaj ko mu demaat kër Amet leb fa. Maanaam ana effort borom kër gi kon su boobaa? Maanaam heure bu dépense taxawee rek du def benn effort, mooy après rek damay lebi ñëw andi waa kër gi ñu lekk. Maanaam ci la ñu toll fii ci réew mi. Parce que boo dee xool leb nañoo leb ba leb. Am na ku doon wax fii ci plateau bi ni boo moytuwul sous région bi ñuy dugg di leb diggante Côte d'Ivoire ak.
Ñoom ñooy mujjee lebi.
Ñooy mujj. Ahmed yaa ko waxoon, di nga mujj di lebi.
Dañ leen di ruiner.
Walaay ñoom xaaruñu sax maanaam ñee dem di lebi, mooy bàyyi nañu sous région bi, ñoo nga fële ca bitim réew léegi di lebi. Problème bi mooy dañ ñoo waxoon ni ñu li Sénégal di dundee mën nañ koo jële fii ci Sénégal, te muy lu dëgg ci ñoom, mooy diggante pétrole, jaay ñu pétrole bi, jaay ñu gaz bi, jaay ñu phosphate bi, jaay ñu fer bi. Dem nañu bay wax ne napp gii nga xam ne moom la suñu mbokk nappkat yi di napp, mu ne di ngeen dem bay napp di ko doo leen xam noo leen koy jaayee di ko tuur ci àll bi. Mu ne di ngeen dem a dem a dem a dem ba nga xam ni sax maanaam yéen dootoo leen dem di immigré ji bitum réew, waaye waa bitum réew ñooy ñëw di immigré. Mais après yow nga bàyyi fi yooyu yëpp yi nga doon wax dem di lebi. Moo tax xale yi ngi gën a mbëkk géej gi, nit ñee ngi gën a réclamer ay alal, étudiants yi ñoo ngi bëgg ñoo ngi gën a di grève. Yaa ngi wax waxi université, dinañ si ñëw. Problème mooy yaakaar gu tas la. Yaakaar gu tas googu nag mooy ñoom dañoo defu, dañoo wax a wax a wax ba ñun ñuy lekk, maanaam suñu biir fees te lekkuñu. Maanaam ñoom li ñu jaayoo mooy ñun ñëpp fexe nañu ba suñu biir fees te lekkuñu. Mooy problème mu Cheikh Diba nag ku man finance la. Parce que démb mënoon na koo tënk ne ni Cheikh Diba aayee ci wàllu finance. Mbir mi mënoon na koo tënk rek ci 15 minutes, maanaam expliquer ñu rek jug dem. Mais pour gën ñoo lëndëmal nag mu andi document bu 8 pages ba pare jël temps conférence de presse bi yëpp di ko expliquer. Pour ñun xoolal bu duggee ci ay technique technique technique, yow da ngay mujj yow dootoo comprendre. Xam nga lu mu si jub Mooy yow dootoo amati looy werante.
Waaw.
Yow moom dootoo werante parce que li ma wax comprendre ko.
Waaw, c'est
Fekk gars yi léegi nag comprendre nañ, léegi nag teel a gars yi gën a comprendre, léegi nag xam nañu ne lebi ngeen.
Moi, je pense que y a anguille sous roche quoi.
Oui.
Dafa am gëlëmal.
Waaw, parce que xam nga lan moo tax.
Am na ay requins yu bari yu ñu
Waaw, dafa am, voilà, merci. Xam nga bi ngay wax nii maa ngi cogiter quoi, maa ngi naan mais xaalis bi, xam nga yaa ngi naan xaalis bi fan lañ ko dugal.
Fan lañ ko dugal.
Il nous parle de 750 milliards te boobu léegi ñu ngi leb. Te depuis lors génnewuñ statistique de la dette, bulletin statistique de la dette. Ñu ne xaalis bi ñuy leb dañ koy fayee bor. Léegi Macky Sall bi mu fiy nekk ba bi muy wàcc, mu ngi doon génne bulletin statistique de la dette, maanaam transparence amoon na ci bor bi. Dañ daan leb, ñu daan xam liñ daan leb ak fu ñu ko daan def ak liñ leb fan la toll. Kon ñoom, est-ce que amul lu ñuy nëbb ci wàllum leb yeeg wàllum finance publique Ah, est-ce que amul lu ñuy nëbb quoi, ba tax mënuñ ñoo génneel bulletin statistique de la dette, xaalis bii ñuy leb nii?
Fan la ñu dugal alal gi?
Est-ce que nekk, bon, je me pose des questions, ah, est-ce que nekkuñ di jël xaalis di fatt fenn, di régler ay ay waaw, sulli bu suul bukki, suul bukki, ay mbir yu nga xamante ni peut-être su génnoon ci bulletin statistique bi de la dette bi mën na indi ay coow, moo tax ñu téye bulletin bi pendant 2 ans di leb, di fatt fii?
Suul bukki,
Mais bon, man je ne comprends pas. Yow leb nga 750 milliards yi nga wax, ak chaque 3 mois yi ngay lever, ak appel public à l'épargne yi ngay def, nga ne loolu noonu fonctionnement la ak fay bor. C'est un problème. Macky Sall bi mu fi nekkee 12 ans bi mu fi nekkee, da doon fay ay borom, fay boru Ablaye Wade, fay boru am Abdou Diouf.
Ba pare def chantier.
Ba pare di def ay chantier te coow jibul woon. Man je me pose la question, est-ce que ñii amuñ lu ñuy nëbb?
Question la, question.
Du bon, loolu bon, c'est
Na fi daal fi may gis nga moomu problème moom mooy léegi ñun xam nañu ni bor bi am na, léegi nag man fan la ñuy def alal googu mooy question sénégalais yi.
Et puis Ahmed, c'est vraiment encore une fois paradoxal sama mot bi, de dire que da nga bëgg a dund ci souveraineté économique, nga wax ni depuis 2 ans soxlawoo FMI, yaa ngi subvenir à tes besoins, tu vis de tes propres moyens, alors qu'en parallèle leb-lebee nañu fu ne ba leb bii nii sax ñëw dolleeku ci. Alors effectivement xëy na ya ñu doon leb la ñu doon dundee, mais du par le biais des ressources ou des recettes des ressources du Sénégal.
Paradoxe bi ngay wax, définition paradoxe moom ak reniement, da ngay wax rek Pastef ak régime. Loolu moom ñoo ko dàq ci àdduna bi. Beneen bi na fi lii nga xam ne moom moo xew par rapport ak dette bi ak li ministre bi jénn di wax démb, gars yi wax nañ lépp. Xam nga bu yéenekaay bi jénnul woon xibaar ñu ko, duñ ko yëg. Léegi yow kon noo ñu sañee taxaw nañu jàkk ñu lay xool, nga ñuy xool, nga ñu ne ñun yëg nañ ko, te ñun yéenekaay gee ñu ko yëg. Gannaaw si ngay doog a jénn nga sañ ñoo xool naan ñu yëgoon ngeen ko, ndax waxoon naa ko ci assemblée. Député yi génn ne ñoom yëguñu ko, ku mel ni Pape Djibril Fall furaas daal di xiddee, amul fuñ ko waxtaane, Thierno Alassane Sall.
Abdou Mbow.
Léegi li tax man kii anguille sous roche bi muy wax muy ay lëndëm lëndëm am na ci. Fall Ndiaga, xoolal det kase, coowal det kase bu Macky Sall, adduna bi yëpp a taxaw: Cheikh Diba jénnal, Cheikh Diba waxal, Cheikh Diba yaa mën a leeral, yaa fekke démb, yaa neexalee nañ ñu ko ne pour mu wax mu ne pat bi ñoxor Njaay ñaam daraame 2 fan nga jénn ne da ngay leer. Ah, moo waral ne nag am na lëndëm.
Am na lëndëm lëndëm mooy am na lëndëm lëndëm.
Bu leeroon Bu leeroon comme bu le ni mu leeree, doo soxlaa jénn.
C'est vrai. Déedéet.
Waaw, bii li la forcé nga jénn, looloo ñu jox njortu ne am na lëndëm lëndëm. Léegi beneen bi mooy Nafi, Fall Ndiaga ak Momo ay frère lañ nekk ci kër gi, dem seen coffre-fort waajur, tibb fa xaalis bi ñuy tibb Fofana mu ngi leen di séen. Ñu toog 3 weer ba paa bi remarqué ne xaalis bi manqué na, di jàmbat. Fofana ne ko: "Papa, Fall Ndiaga ak Momo Cissé gisoon naa leen ci coffre bi ñuy jël xaalis." Ñu woo leen ne leen: "Yéen da ngeen a demoon ci coffre bi di jël xaalis?" Ñu ne: "Waaye yëgoon ngeen ko."
Nëbbatuñu, nëbbatuñu.
Ñun nëbbatuñu, ñun làqatuñu, yéen yëgoon ngeen ko.
Yéen a ngi nii di ko waxtaane.
Waaw, boo dëgëree fi ne xam naa ne foofu mu ngi doon gis.
Waaw, bu ko defee nag Momo Cissé xam moo gën a dëgër fi.
Ni la ko loo ko wax.
Naan ko déedéet, naan ko: "Papa," mu ne ko waaw, mu ne ko: "Réunion famille bi passé wax naa ko fa, mooy assemblée bi, xanaa doon koo fàtte, waxoon naa ko fa." Waaye yow nooy demee yoon bañ ne dem nga ci coffre bi, Dem ci coffre bi ba jël li ngay jël ay weer waxoo ci. Ba ñu yoolee la ngay doog a jël naan yëgoon ngeen ko, waxoon naa leen, te ba ngay dem da ngaa yot loo doon yot kon. Comme nëbbatuwoo loo doon yot. Dem goo xam ne kenn yëgu ko, Madiambal Diagne ñu ko wax. Ñëw gi li nga indi kenn xamu ko. Ba journal bi xëy xibaar ñu ko. Yow nga ne hee yaay ñun yëgoon nañ ko. Waaw, ñun ñu war a yëg tamit doo ñu may ñu wax la ne yëg nañ.
Waaw, dëgg dëgg.
Yow yaa ñuy wax ne ñun yëg nañ, ñun ñu war a yëg. Affaire bi daal vraiment na fi. C'est compliqué. Li leen ko yóbbee nag, xam nga lenn kese la, mooy réew mi dañ fi am ay borom xam-xam. Xam nga yaa ngi koy wax léegi ci Madana Kane, man fii laa ko découvrir keroog, mooy Grand Plateau. Muy expliquer un gars comme Madana Kane, nekk expert nekk banquier, mais àdduna bi wërngal këpp di ko jëfandikoo, sa doomu réew la ñu koy woo fu ne di utiliser expertise am.
en économie,
Nit ku mel noonu, mais ngay dem ci monde arabe bi nga xam ne fa la gën a miin, nee nañ fa la gën a mën a dem jël ay fonds di ko jébbal yeneen i réew, di jàppale yeneen i réew ci seen développement. Yow muy sa doomi réew, iññaane ngaa dem jël ko, collaborer ak moom, liggéey ak moom ci loo xamante ne nii. Nee naa comme ni ma koy tàmm waxee ci gox-goxaan yi, maanaam ressource bi njëkk moom mooy nit ñi nga am, mooy ressource bi njëkk. Bu fekkee nag yow en tant que njiitum réew, ñu ne la yaa moom réew mi, yaa jiite waa réew mi, te mënoo jëfandikoo waa réew mi, du waa réew mi am problème, yow yaa am problème. Parce que say doomi.